Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ne ñu koy topp saa su ne di fi mën di taataanee xibaar yi. Di ci gën a fës nag, dañ koy door rek communiqué bi nga xamante ne rek moom moo tukkee woon ci ministre de l'Intégration africaine, des Affaires étrangères, mi nga xamante ne rek ma ngay daal di dànkaafu nag ambassade bu PIB bi nekk ci diwaan bu Ndakaaru ak Haute Cour commissariat bu Nations Unies aux droits de l'homme mi nga xamante ne rek bëggoon na organiser nag niki tey jii ca diwaan bu Ndakaaru ci wetu bureau régional bu Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme ngir nag wayal lekk projection benn film boo xamante ne rek dañ cey daal di waxtaanee nag wàllum góor jigéen ci réew bu Sénégal. Moom jawrin bi ci jëmi boppam rek daat nay fàttali que nag yooyu les activités duñu ko may mu jàll ci réew bu Sénégal. Looloo waral nag mu daal di yëkkati kàddoom di ko xamal ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci mission diplomatique ak consulaire ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo bootu ci organisation internationale ak organisation non gouvernementale que ne réew bu Sénégal nag mbir mu nu mel du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg ngir ñuy organiser wala sax def propagande li nga xamante ne moom mooy wàllum góor jigéen. Te nag li nga xamante ne moom mooy suñu diine, suñu cosaan ak suñu aada may ñu ko benn yoon. Mu nekk ab communiqué bi nga xamante ne rek Sénégal daat nay fàttali ne lépp luy may doole nag wàllum góor jigéen, ñoom doxuñu ca, waxuñu ca. Mu nekk position boo xamante ne rek ñoom ñooñu daat nañ koy fasal nag ay yoon yoon jaarale ko ci haute autorité yu réew mi. Waaye ci naka nu ne nag gouvernement bi ci jëmmi boppam rek daat nay réservé wu bu baax ci droit yi nga xamante ne rek jël nañ ko nag ginnaaw bu ñu gisee ne rek yooyu la organisation ak activité moom mënees nañu ko organiser, mënaguñu ko organiser ci réew bu mel ni réewum Sénégal, rawatina nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy participer nag ci boobule jamono. Mu nekk tamit kàddu yoo xamante ne rek ñu nañ daal fi ñu ko daal di teg mooy ci disposition yu leer nañ ak ci règlement bi nga xamante ne rek moom la réew bu Sénégal di doxee. Ba tey nag ci wàllum xibaar, ba ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci màbbal bi nga xamante ne rek jàpp nañ ne parti bi di Alliance pour la République daal di woon na koy màbb wala sax mun na sax. Mu mel ni stratégie bi nga xamante ne rek moom la Macky Sall daal di def ci boobu lay wàll dafay fay bu baax a baax, ginnaaw bu ñu nemmeekoo ne rek moom mii bi mu jógee ko ci bopp donkas gi ëpp na benn at. Waaye nag lu ñeel partem bi nga xamante ne moom mooy Alliance pour la République ngir ñu tabaxaat ko nag, defoon na ab annonce, waaye ba naga ni rek moom mi nga xamante ne rek moom moo fi nekkoon ancien président de la République bu Sénégal di Macky Sall, mel na ni rek defe na ngir mu jëfee nag yooyu les dogal nga xamante ne rek jotoon na ko jël. Mu mel ni rek xaar bi nga xamante ne rek mu ngi ko cay xaar nag dafa daal di am rek ab stratégie bu yees. Moom ci jëmmi boppam rek retard bi nga xamante ne daal dinay am ñeel restructuration partem bi di Alliance pour la République dafay daal di wane rek yëfi ndànk-ndànk daal la ci fas yéene demee, ndaxte nag gis nañu daal amul kenn koo xamante ne rek tey jii doon na course ak moom. Waaye bu ñu sukkandikoo nag ci information bu Jeune Afrique, la mu daal di xam ne rek mooy kii di Macky Sall nag dafa bëgg a xool bu baax ci ñi mu àndaloon démb ak barki démb ñu ci gore, ndaxte nag gis na ne ba mu ñàkkee nguur gi ba naga ni rek am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ci opposition bi. Waaye nag ki fi nekkoon président de la République mel na ni xaar bi nga xamante ne mi ngi koy xaar dafay xool ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko bëgg, maanaam ñoom ñoo fidèle ci moom, ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko woon ginnaaw ngir yeesalaat nag boobu les partem. Waaye mu nekk stratégie boo xamante ne rek daat na cee réussir, ginnaaw bu ñu gisee ni rek bu mu ñàkkee nguur gi ba naga ni rek ñu ci bëri ñu bokkoon ci parti bi di Alliance pour la République daat nañ fay jógee ko. Ku ci mel ni premier ministre ba woon di Amadou Ba, nekkoon candidat ci élection présidentielle ñu génn, daat nay génn ca boobu les parti, daal di bàyyil boppam, créer ab formation politique am ñu koy wooye Nouvelle Responsabilité. Keneen ku ci mel ni Doudou Ka daal dinay déposé nag ay lettre de démission. Mu nekk ay ñenn nit yoo xamante ne rek tey jii ci parti bi la ñu bokkoon, kenn gisatul leen nag ci réunion yi nga xamante ne rek ñu ngi koy organiser alxames bu Yàlla sàkk nag ca seen siège ba nekk ca Mermoz. Mu nekk ay exemple ancien ministre ku ci mel ni Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xamante ne rek doon na yaakaar nag ñu daal di koy teg ci bopp nguur gi ci jamonoy élection présidentielle yu atum 2024. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne Pape Alé Niang daal dina koy yëkkati nag di feelu kaddu yi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko daal di dëggal. Ginnaaw Ousmane Sonko nag bi mu dalee niki démb ci ay ministre, sortem bi nga xamante ne rek jot na ko def niki démb ci ngoon ñeel installation conseil national bu Pastef, daal dina yëkkati kaddu yu dëgg yi saf sàpp daal di koy wax. Ginnaaw nag bu mu critiqué moom premier ministre bi nag, daal dinay gis ne yenn ci média yi yu ci mel ni groupe Futurs Médias, waaye nag daal dinay xamle que ne nag ki nga xamante ne moom mooy Pape.
Alé Niang daal dinay profité nag ci occasion bu nu mel. Moom Pape Alé Niang nag daal dinay sànni rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay ministre quelques xeer yi nga xamante ne dañuy préféré, maanaam daal dañuy bëgg di dem ci télévision bu Youssou Ndour que dem ci télévision bu gouvernement bi. Nee na nag am na ay ministre yoo xamante ne daal buñ leen invité ci RTS daal dañu xaar ba ca cappaandaw ga nag ñu daal di annuler invitation bu nu mel. Te mbir mu nu mel nag nekk na lu muy ñaawlu. Moom Pape Alé Niang nag yemul ca, daal dinay fësal nag ci réseaux sociaux bi ginnaaw bi mu ko àndalee ak benn vidéo bu Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek mi ngi doon dànkaafu nag yenn ci bërëbu tasukaay xabaar yi. Moom ci jëmi boppam nag la mu daal di wax, moom Pape Alé Niang ne nag du ko nëbbu, ndaxte nag am na ci yenn média yoo xamante ne rek dañ leen di xeex. Kaddu yu nu mel nag la daal di dëggalaat, mu nekkoon kaddu yu Ousmane Sonko, waaye daal dinay gis ne rek bu fekkee ne nag da nga am ay média yu lay xeex daal, nga bañ a dem ci seen plateau moom moo daal di gën, ndaxte nag gis nañ ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni ndaw ni ñu nekk ci réseaux sociaux yi di ci liggéey liggéey bu am solo moom moo ëpp fuuf nag yenn ci ministre nañuy doxalee, di ay kàddoom. Kaddu yoonu mel nag moom ilimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko mi ngi ko daal di yëkkati woon rek ci installation bu conseil national bu PASTEF. Mu nekk critique yoo xamante ne rek tey ji moo waral groupe Futurs Médias daal di jóg nag fas yéene ci tontu. Groupe boobu nag kii di Youssou Ndour moom moo ko daal di créé, waaye nag tontu ba mu ca daal di tontu rek mi ngi ci xatu njëkk yéen kaay bu L'Observateur. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci Ardo Gningue mi nga xamante ne rek dañ ko daal di jiiñ dafa daal di daw ci convocation bu ñu ko joxoon. Moom Ardo Gningue nag daat nay yëkkati kàddoom, nee na moom si jëme boppam nag parewul benn yoon pour daw, ndaxte nag am na ñu koy attaqué bu baax a baax, waaye nag ñi yaakaar ne rek moom mii dafa daal di daw, nañu xam ne dawul benn yoon. Moom si jëme boppam rek nee na daal dina assumer lépp loo xamante ne rek moom moo tukkee ci boobule convocation, waaye nag dina bañ nag nekk prisonnier, kii di Ousmane Sonko, di ay kàddoom. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci outrage de bonne mœurs nag, mobilisation bi nga xamante ne rek namoon nañu ko amal niki tey ci àjjuma ji foofu ca tribunal bu Ndakaaru ngir jàppale chroniqueur bi di Badara Gadiaga mi nga xamante ne rek dañ ko placé woon en garde à vue depuis àllarba ba nagani. Moom Badara Gadiaga nag niñ ko daal di rek placé garde à vue moo waraloon ay naataangoom daal di fas yéene dem nag ngir taxawu ko ngir ñu mën ko libéré. Ba tey ci wàllu xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci Doudou Wade. Lam daal di xam ne rek mooy ex député di Ousmane Sonko nag démissionnaire daal di nay ñàkk définitivement mandat ci kanamu réglementation en vigueur, di ay kàddoom ginnaaw kàddu yi nga xamante ne rek jotoon na ko yëkkati moom ilimaanu jëwrin bu njëkk bi. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy daal desandi ci njàng mi ak njàngale mi. Baccalauréat 2025, ginnaaw nag candidat yi nga xamante ne rek nemmeeku woon nañ ko ci série L1, daat nañu gis lu toll ci 4285 nag ñoom ñoo ci daal di am ci 40 239 candidats. Mu nekk nag taux boo xamante ne rek ci baccalauréat premier tour bi daal di wàññeeku, ndaxte nag lii di taux de réussite bi mu ngi toll ci 10,65 %. Ba tey ci wàllum xibaar, ba ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci soutien militaire bi nga xamante ne rek Union européenne daal dinay dëggal nag ndimbal li nga xamante ne rek toll na ci ay millions d'euros ngir jagleel ko ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk nag ci armée bu Sénégal. Mu nekk tamit ab soutien boo xamante ne rek nee nañu daal fas yéene nañ ko mëtale ci diirub 36 weer ngir protéger bu baax intégrité territoriale bu réew mi ak kaaraange askan wi. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, ginnaaw kàddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko di élimaanu jëwriñ bu njëkk bi jotoon na ko yëkkati nit ki démb, ki di Abbas Fall daal dinay déclarer guerre ñi nga xamante ne rek dañoo pare nag pour xajamal projet parti Pastef. Ne na nag loyauté bi nga xamante ne rek daal dina koy nag ba mu yëkkatee yooyu le kaddu, la mu daal di xamle rek moo di ne nag loyauté bi nga xamante ne moom la yàgg wane nag ci Ousmane Sonko ba nëga ni moom muy daal di wéy, waaye nag ma ngay dànkaafu képp koo xamante ne rek da nga pare pour xajamal li nga xamante ne rek moom mooy projet Pastef bi. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati nag ca boobule conseil. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci conseil national bu Pastef. Groupe Futurs Médias daal dinay tontu nag njiital parti Pastef di Ousmane Sonko ci éditorial am niki tey ji nag. Groupe Futurs Médias daal dinay accusé que ne kii di Ousmane Sonko da leen a attaqué politiquement, waaye nag lam ca daal di bëgg rek muy néewal doole ak xoxatal presse bi. Moo waral nag groupe Futurs Médias daal di affirmer que ne nag àndula ñoo kenn, waaye nag seen indépendance bopp la ñuy doxalee. Ku leen tànn tamit wala sax ku leen jéem a xeex tamit, nañu xam ne lii di pression wala yeneen menace taxu leen a jóg. Jógee ko foofu nag dañuy daal di addu rek wax ci wàllum koom-koom. Li nga xamante ne rek moom la Banque mondiale daal di accordé réew bu Sénégal mi ngi toll nag ci 37,66 milliards ci suñu koppar.
Nag la daal di fas yéene jagleel réew bu Sénégal ngir ñu gën a ñoŋal rek wàllum xëy mi ak transformation économique bu réew mi. Mu nekk financement ak ndimbal boo xamante ne rek daal dinay jógee ko nag ci Banque mondiale ngir ñu mun a amal innovation technologie, waaye nag fexe rek ba ñi ñi jox ci loolu les financement ak li nga xamante ne rek moom mooy investissement privé yi. Waaye tamit fas yéene focus rek ci entreprise yi nga xamante ne rek soxna yi ñoom ñoo ko daal di jiite. Mbir mu nu mel nag mi ngi daal di bootu rek ci vision Sénégal 2050 bi nga xamante ne rek fas yéene na jongante wala sax joyantiwaat secteur privé bi ngir créer li nga xamante ne rek moom mooy wàllum xëy ak lépp loo xamante ne rek ndaw yi dinañu ko soxla. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci Thierno Alassane Sall mi nga xamante ne rek daat na yëkkati kàddoom, moom mi nga xamante ne moom mooy njiital République des valeurs, daat na yëkkati kàddoom nag ne na déclaration bi nga xamante ne rek moom la njiital Pastef daal di def ci kanamu Conseil national ba nag nekk na mbir moo xamante ne rek lam ca daal di gis moo di ne nag dafay daal di yóotu rek ab pouvoir, maanaam daal dafay yóotuwaat neen ndombal tànk. Mu nekk mbir moo xamante ne rek kii di Thierno Alassane Sall nee na daal kii di Ousmane Sonko lam namm nag ci yóotu boobu les pouvoirs du lenn rek du lool yokk ndoor réew bu Sénégal bi nga xamante ne rek jamono ji nag amul kaaraange, amul xaalis, amul dara, mu taxaw di réclamer nag yeneen pouvoir ngir mën a régler rek ay comptam, di kat yu nga xamante ne Thierno Alassane Sall moom moo ko daal di xamle. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek jeex ngir xeex nag wàllum góor jigéen ci réew bu Sénégal. Coordonnateur bu Ñoo Lànk nag daal dinay rafetlu dogal bi nga xamante ne rek gouvernement bu Sénégal daal dina koy jël nag ngir tere rek boobu les rencontre nga xamante ne rek ñoom ñooñu lañ ko bëggoon a amalee mooy fexe rek def propagande lii di wàllum góor jigéen ci réew bu Sénégal. Ci naka noonu nag ñoom kuréel gi ña ngay rafetlu bu baax réew bu Sénégal taxaw seetlu bi nga xamante ne daal na ko cay am, waaye nag daal di fësalaat bu baax li nga xamante ne moom mooy suñu valeur jëm ci wàllum cosaan, aada ak diine bi nga xamante ne rek duñu nangu kenn duñu koy yàqal. Ba tey ci wàllum xibaar, ba ñu jógee foofu dañuy desandi ci critique yi nga xamante ne rek daal nañ koy nemmeeku ci géewu politique bi. Parti Talla Sylla daal nay réagir. Parti Jëf Jël bi nga xamante ne rek Talla Sylla moom moo ko daal di jiite daal nay dénoncé nag que ne li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag fondement suñu république kenn du ko daal di rek salfaañe. Ci mbir mu nu mel ma ngay sakku ci parti bi nga xamante ne rek ñu ngi ko dippee nag lii di république, ñu daal di xam hiérarchie, xam suñu institution, ndax lépp loo xamante ne day salfaañe nag gouvernement bi ak suñu institution nag, ñoom ñooñu duñu ci ànd tey, duñu ci ànd ëllëg. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci mandat bu député bi. Kii di député Amadou Ba nag daal ne indi ay leeral, ne na premier ministre Ousmane Sonko mësul démissionné nag ci poste député am, waaye nag dafa daal di dakkaloon rek liggéeyam. Li ko waral mooy mandat bi nga xamante ne jotoon na ko am nag àndul benn yoon ak qualité membre gouvernement bi. Looloo waral nag moom premier ministre moom si jëmmi boppam bu ko neexee jëlaat mandat wu député am, wala sax bu jëlaat mandat wu député am fekk mu ngi jógee ko nag ci responsabilité membre bu gouvernement bi, di kaddu yi kii di Amadou Ba. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci li nga xamante rek moom mooy seen Alliance pour la République daal dinay sàkku libération détenus politiques yi. Mu nekk xalaatam ci naka noonu ma ngay sàkku rek ñu daal di amal mobilisation bu mucc ayib ci réew bu Sénégal ak diaspora. Bu ko defee nag ñu daal di libéré ñi di détenus politiques yi, ginnaaw bu mu gisee ni rek nguur gi fi nekk nag dafay daal di installé lii di wàllum dictateur, lii di wàllum dictature, di ay kat yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañ koy jeexale ak xibaaru bitim réew. Russie nag jamono ji daal dinay considéré réew bu France comme nag principal adversaire am ci Europe, bu ñu sukkandikoo ci chef d'état-major français bii di Thierry Burkhard. Mu nekk déclaration boo xamante ne rek mu ngi daal di bootu ci kaddu yu Vladimir Poutine. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dafa daal di am lien actif ak Paris ak Ukraine. Général Boukhar daal di ne évoqué menace potentielle yi nga xamante ne rek gis nañ ko ci wàllum action, sans nag ñu exclure yeneen cible réew européen yi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.